Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi nii, ñoo ngi fi Fatima, xayaaka Allah.
Alhamdulilah. Xanaa di santaat Yàlla rek, dellu santaat Yàlla rek, ndax li tax ñu koy gën di sant, yàgg naa di suivre say live ak say vidéo tout, mais mën naa ni c'est la première fois ma am chance yëg ci sa live. Te li may wax nii, mën naa ni Freedom mën na ma seede ak tonton Ismaïla, ndax jour bi may njëkk a yëg tamit live Freedom, sama baat yi ma ko waxoon démb rek moom laay waxaat, te ñoom mën naa leen jël comme témoin. Mën naa ñëw ah?
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, bismillah. Parce que jour boobu noonu daf fekkoon mën naa ni su ma xamee li tax ñu naan Yàlla nee na ak yonent bi nee na, ginnaaw Yàlla, sama waxi démb nag mooy nekk sama waxi tey, te fu ma toll moom laay wax. Su ma xamee li tax ñu ne Yàlla nee na ak yonent bi nee na ak luy Alxuraan ak luy sunna, digle Yàlla, digle yonent bi, mën naa ni yow yaa tax ak oustaz Omar Sall. Sama waxi démb nag moom laay wax, mooy nekkaat sama waxi tey, ndaxte murit laa woon, wax dëgg neex Yàlla. Ma nekkoon ci loolu nag, bañ naa ko ba Fatou Bëgg Fallou lañ ma doon wax. Sama compte nag dama koo changé, Fatou Bintou laa nekkoon fa, mais dama koo changé, léegi compte bii laa yor. Yaa ngi comprendre? Man dem naa ba Fatou Bëgg Fall lañ ma doon wax, ay màggal Kazu Rajab, lépp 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 dama ko daan màggal di féete lépp lépp lépp. Sama mën naa sama condamné yëpp ci la daan yem, mais Yàlla dimbali ma, alhamdulilah, may dox TikTok ak YouTube ak yooyu di daj ci seen vidéo. Mën naa maa ngi leen di baalu àqu nag bu baax, ndax bokkoon naa ci ñi leen doon critiquer, di leen saaga nii nii, mais ñàkkoon na xam rek. Billaahi, maa ngi leen jéggalu bu baax. Dégg nga, léegi nag Yàlla def may fuyete noonu TikTok, YouTube, TikTok, YouTube, TikTok, YouTube noonu, bay gis seeni vidéo, seeni extrait yooyu noonu di seetaan. Sant ci Yàlla bu baax nag, ndax mën naa ne foofu laa jaaree gindeeku ba nii. Billaahi wallaahi, oustaz Alpha, Yàlla na la Yàlla fay. Li nga ma defal man, mën naa ne du man kase de, du man kase, mais man dama propre personne man, comme ni ma ko waxee woon ci kii yi rek, du mbiri àdduna moo tax man ma jàppale wala ay jëfi àdduna wala ay waxi àdduna, ndax nit ñi moom sooy wax dëgg foo jaar di nga am noonu. Waaye nag dellu sant Yàlla baax na, comme Yàlla mu ngi lay dëgëral bopp ba tey di la may kàttan nga ciy leeral ay nit ba man ñi ma gindeeku ci ak samay moroom moroom ñu bëree bëree bëri. Oustaz, Yàlla na la Yàlla fay. Li nga def nii xamoo ko sax, liggéey bii nii ngay def nii, yow nekkul ne yaa ko tànnal sa bopp, mais Yàlla moo la ko def pour ay nit di gindeeku ci yow. Yaa ngi comprendre? Man mii mën naa ne Yàlla ci sama gis dëgg ci yow la ko jaarale ak oustaz Omar Sall. Yal na leen Yàlla fay ak képp kuy dox ci wàllum diine di leeral dëgg Yàlla bi, luy Alxuraan ak sunna. Yàlla nee na, yonente bi nee na, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla gën laa taxaw, mu fay leen. Oustaz, li nga def rëy na, billahi wallahi wa taala. Gis naa nag sama xol dafa tooy, billaahi, ndax su ma gisee yéen nii dama naan lii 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 lu ko fi jar. Mais Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla doon taxawaay bi. Jërëjëf.
Jazakallah xeyr Fat Bintou, barakallahu fiik. Yàlla na Yàlla dëgëral, Yàlla taxaw la, Yàlla borom bi subhanahu wa taala saxal la. Vraiment xaw nga tooyal suñu xol yi quoi, franchement. Yàlla Yàlla aar la, dëgëral la. Jazakallah xeyr. Naam, Mino ñëwal.
Def naa mbokk mi, bàyyi leen ma jël ko incha Allah, moom may kii.
Ban mbokk kan la?
Waaw, Ahmad Mino yéege naa ko.
Aziz Diop, Aziz Diop.
Naam, bisimilah, bisimilah Mino.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama écran bi dafa changé couleur quoi, xam nga nu mu demee noonu.
Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Cheikh bi, sama wax du bëri. Waa ñun daal dañu am kontaan rek, mbégte tey.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.